Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen a bi di Walf Quotidien xëy di ñu feetal, di ñu fàttalikul 10,000 numéro gi nga xamante ne jot na ko amal tey ji ci bëccëg bi. Ba tax na jéego bu yaatu la, jaar-jaar la gu yaatu, daanaka lu bare bari Walf Quotidien jot na ko dundu. Yéen a bi ne groupe Walfadjri ak fu mu jaar ba yegg si fii tey, lii di liberté ba léegi am na ko. Ba tax na ci biir yéen a bi di Walf Quotidien, ay kàngam yi fi jot a jaar, ñi fi ne ba léegi seen xalima fës lool ci Walf Quotidien ci édition spéciale, ku demee ni Tidiane Kassé, Ousseynou Gueye, Abou Abel Thiam ak Amadou Abdoul Sakho, ba ci itamit Seynabou Mbodj ak Johnson Mbeng, ba ci Amadou Diouf ak Agibou Kane. Yéen a bi di Walf Quotidien ci jamono joo xamante ne groupe Walfadjri mu ngi dund jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci maître Cheikh Niass mi jiite groupe Walfadjri, mi xamle ne Walfadjri day dundee découvert ci jamono ji gannaaw ndorteel at mi ba léegi daanaka mbir yi demeegu ni. Walfadjri amul, gisul boppam ci li nga xamante ne mooy marché publicité yi, moo xam ci wàllu secteur public, moo xam ci wàllu itamit état. Moom njiital groupe Walfadjri, maître Cheikh Niass, xam le ne ci lu yàggatul, bu fekkee ne mbir yi sottewul, dàqu ñu sax ba dàq ay liggéeykat. Bokk na ci tamit aide à la presse bi ñu xañ këru tasukaayu xibaar yi, bokk na ci li gàllankoor këru tasukaayu xibaar yu bëree bëri. Maître Cheikh Niass moo ni waxee, waaye nag wane na jàppaleem ci groupe Futurs Médias ak ki nga xamante mooy promoteur ba di Youssou Ndour. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk, moom maître Cheikh Niass. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal plan de redressement économique, jubanti koom mi nga xamante ne moom la premier ministre Ousmane Sonko jot a faram-fàccee keroog. Ba tax na lam ca jukki taxaw seetlu ay économiste, docteur Souleymane Astou Diagne wax na ci, xamle ne tamit njeexital yu mu mun a jur ci wàllu koom. Gis na ne mun nañoo soobu ci réew mu mun a naat ëllëg, waaye nag bi de redressement économique mun naa jur njeexital yi tamit ci entreprise yeeg ndoddu askan wi ci wàllu fiscalité. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Enquête xëy duñu enquêtal diggante FMI ak Sénégal. Yéen cabinet moo ne de yàggul dara, daanaka am na ci jéego yoo xamante ne Sénégal tàmbale woon na ko def, waaye nag kàddu yi nga xamante ne moom la premier ministre Ousmane Sonko yëkkati fan yële ñu weesu, ndax du xajamal diggante FMI ak Sénégal. Mu ngi ci yéen kaabi di Enquête. Yéen kaabi di Yor Yor gi xëy duñu gëstul 20 milliards yi ñu ne daanaka kenn xamul fu mu dugg ci immeuble bu ACCC, au Conseil des collectivités territoriales, makkaanam mi ñu ne nguur gee ko moom, waaye nag nguur Macky Sall gawoon dafa wëlbatiku doon ko fay, doon ko luwe. Yéen cabinet Birima Mangara ak Cheikh Seck lañ ca joxoñ baaraamu tuuma. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Yor Yor bi ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen, Réew mi Quotidien xëy duñu dégtal jafe-jafe gi dox ci diggante Serigne Mboup ak préfet bu Kaolack, ñàkk déggoo kaddu ya ca jot a yëkkati. Ba tax na Cheikh Mahi Niass, xalif général bu Medina Baye, dox na ci tànk jàmm ci diggante Serigne Mboup ak préfet bu Kaolack di Pape Latir Ndiaye. Juboo am na seen biir, joxante nañu loxo, kenn ku ne riccu nga la nga waxoon. Moom Serigne Mboup ne deltu na ginnaaw ci plainte gamu jotoona déposé. Mu ngi ci yéen kaabi di Réew mi Quotidien. Le Quotidien génnagul Kaolack ak réero gi doxoon ci diggante préfet ba ak maire ba. Yéen cabinet la gàllankoor li ni mel bokk na ci bëccëgu ñu jagleel wàllu garab ak lañ ca waroon a taxawee, ba kaddu yi nga xamante moom la Serigne Mboup jotoon a yëkkati ak kaddu dànkaafu bi nga xamante ne moom la préfet ba jotoon a yëkkati tamit jëmale ko ci Serigne Mboup, tax na xol ya jógoon. Ba tax na kuréel gi boot maire yi ne ci Sénégal jàppal nañu tànk Serigne Mboup, ñi di ay administrateur civil itamit jàppal tànk préfet bu Kaolack di Pape Latir Ndiaye. Lépp nag daanaka awaat na ci yoon, jàmm ne ñooy. Bu ñu sukkandikoo ci xalif général des Niassènes, jot na cee waxtaan ak ñaari kilifa ya ba kenn ku ne daanaka la nga meroon giif na. Mu ngi ci yéen kaabi di Point Actu. Cheikh Mahi Niass jot naa jubóole préfet bu Kaolack ak Serigne Mboup. Yéen cabinet plainte ga Serigne Mboup sax bëggoon naa yëkkati, waaye nag mujjee na ca deltu ginnaaw. Cheikh Mouhamadou Mahi Niass xam le ne réero amul, ñàkk waxtaan am. Bu ñu waxtaanee ñoom ñaar, daanaka tënk nañ ci kaddu, kenn ku ne riccu nga la nga waxoon. Préfet ba sax jot naa riccu kaddu ya mu jotoon a yëkkati.
Jëmale ko ci Serigne Mboup. Guy Marius Sagna xam ne kilifa yi jiite gox yi war nañu xoolaat seen bopp, lu demee ni préfet yeneen ak yeneen. Yenn kàddu yi warut. Mu ngi ci yéen kaay bi di Point Actu. Yéen kaay bi di Point Actu xëy dalal itamit premier ministre Ousmane Sonko. Àdduna ci bëccëg gu ñu jagleel garab, sas na sàkku na ci askan wi ñu fexe ba jëmbat li di garab, ndax mun naa jur naataange ci réew mi. Mu ngi ci yéen kaay bi di Point Actu. Ci jamono jooje sax, Le Soleil mu ngi ñu dégtal Mbaaw ak Raw, ñaari gox ya yoo xaman ñoo daloo bëccëg gu ñu jagleel wàllu garab. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga woon ca forêt classée bu Mbaaw. Foofee nag yéen la yëkkatee kàddoom, xam ne challenge gi mooy fexe ba 1 million ngi garab ñu mun ko jëmbat ci diirug 2 fan. Sénégal nag daanaka at mu jot lu ñuy ñàkk ci ay hectares ci yoo xamante ne garab yaa dañ koy gor ak yeneen ak yeneen. Li ni mel war naa mun a dàkk bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi. Premier ministre Ousmane Sonko ma nga woon ca Raw ca diwaanu Saint-Louis, xamle ne jëmbat garab mooy waajal ëllëg, fexe ba naataange am ëllëg ci réew mi, doon lu soxal njiital gouvernement bi di Ousmane Sonko. Yéene kaa bi di Walf Quotidien, njiital maire bu Diobass moom Alioune Sarr doonoon fi ministre, génne na ab téere gu bees gu mu duppee La République des Carrés, Notto Diobass Smart City. Lam ca jublu moom Alioune Sarr mooy fexe ba gindi askan wi ci li nga xamante ne moom la ñu war a aaree suuf si ba kenn ku ne mun ca jëriñu, ak itamit suqali gox yi ci wàllu koom ba kenn ku ne dootul jéegaani, lépp tënku ci wàllu développement local. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu dégtal nawet ga ca Touba Mbacké, ndox mu bare bari moo fa wàcc ba tax na jafe-jafe ya tàmbali nañu. Mbënd ma nuyoo si na bees ca Touba Mbacké. Yéen kaabi ne ana jéego yi ñu ne moom la fa jëwriñ gi ñu dénk wàllu assainissement defoon ca Touba, ndax boo demee ca Touba googee dootoo xàmmee quartier Daaru Xudoos ak Ndamatook Daaru Marnaan, ñoom ñëpp ña nga ca biir ndox ma. Yéen kaabi di L'évidence ne ci jamono joo xam ñu ngi waajal màggalu Touba Mbacké, waaye nag nañu jàpp ne màggal gi daanaka yegsi na, te itamit daanaka nar naa doon màggalu Touba gu ànd ak ñàkkum xaalis gu métte métti, maanaam morosité financière. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence ci xëtam bu njëkk. Vox Populi xëy duñu dégtal li bees ci boppu Fédération sénégalaise bu football. Abdoulaye Fall moom lañ fa fal bees, moo jiite kuréel gi ni mel. Xamle ne bëgg na joyanti ak suqali footballu Sénégal ci programme gu yaatu gamu duppe contrôle passe, ne bëgg naa sax dooleel football local bi. Am na yéene gu mag a mag ci dooleel football beeg fédération bi. Madi Touré ma ca doon jongante xam ne ba fii résultat amut, ndax corruption moo ca laxas woon. Jot na ca joxoñ baaraamu tuuma Abdoulaye Fall. Yéen kaabi di Record ne lamb ja jeex na, Franc daan na jël gu set wecc ma seen niki démb ca arène nationale. Yéen kaabi di Record ne du gulet, Franc yàgg na am di ci am ndam ci lamb ji. Am na lu tolloog 15 combat yoo xamante ne benn bu ne da cee am ndam, def ca daan kamuy bëreel. Yéen cabinet ba mujj mooy digganteem ak Eumeu Sène, déggaloo na ko muñal. Record nag ne Franc mile daanaka defa gum na lu Modou Lo deful ci lamb ji, defa gum na li nga xamante ne Yékini defu ko woon ci lamb ji. Ana ku koy freiné moom Franc ci jamono ji ci lamb ji, ndax mu ngi ci diggi dooleem, xereñ lool ci wàllu bëre.